Jot ci waxtu wi ñuy waxee ak yéen, fan la Covid 19 bi tollu, Coro?
Voilà, El Hadj, ñu wax ni am na yeneen nit yu ñàkkaat seen bakkan. Toll nañu ci trois ci li nga xamante ne moom moo di mbasuk coronavirus. Tey def nañ ci lu tollook 1519 ci ay test tey u démb. Voilà, ak ñu ci ñoom nag 113 yi ñoo ñëw positif, 53 yi nekk ay cas contact, benn bi nekk cas importé, 59 yi nekk ay cas communautaire. Encore une fois, gox yi yëpp pratiquement, comme li Mamadou Ndiaye naa ma del wax fépp, c'est tellement vrai, parce que daanaka gox yëpp ci Sénégal ku nekk jël na wàllam ci cas communautaire yooyu le. Ñu fàttali ni tey 173 personnes quand même wér nañu ba dinañu ñibbi ci seen ay kër. 39 cas grave ñoom ñoo nekk réanimation. Ni ma ko waxee sànq, ñetti nit malheureusement ñàkkaat nañu seen bakkan ci li nga xamante ne moom moo di coronavirus. Bi mu fi duggee ak léegi, léegi ñu àgg pratiquement ci 13 000 cas. On est à 12 559 cas yi ñu jot a testé ñu positif, 8050 yi ñoo daal di wér, 261 yi malheureusement ñàkk nañu seen bakkan. Jamono ji tembe 4247 personnes ñoo nekk sous traitement ci structure hospitalière yi nga xamante ni fa la ñuy jëlee en charge lépp lu jëm ci li nga xamante ni moom moo di jàngoro bi lee di coronavirus. Elage, fii la bilan bi toll, beneen bilan demain incha Allah.
Dinañ leen ko defal léegi nii affiche, postel leen ko ci compte yi nga xam ne am nañu ko ci réseaux sociaux yi, moo xam Facebook bu Télévision Futurs Médias wala Twitter bi, comme ça ngeen mën ko am mu jege leen. Donc depuis plus de 5 mois noonee la ñu koy dundee. Yàlla na fi jóge, ñu mën a dundu sunu dundu à la normale. Donc kayit gaa ngoogu muy tolluwaayu Covid 19 bi fii ci Sénégal. Corombaar Ndiaye doon ñu ko jàngal.